Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar dana.
Mbokk yi ñuy seetaan, comme ni ngeen ko xamee rek, ginnaaw bi nga xamee ne jóge nañ fële nga xam ne mooy ca place de l'Obélisque, jamono ji may wax ak yéen maa ngi feggoo ki nga xam ne mu ngi wuyoo ci turu Sang Cheikh Diagne. Di wax ne rek dañ koy jox micro bi mu nuyoo, bu noppee rek ñu daal di dal ak moom ci suñu plateau tey bi nga xam ne waa Maslakul Xudaa, ñu gën leen a xamee ci ay taalibe Sang Cheikh Moussa Touré, ñoom ñoo ko fi amal. Mu doon nag journée du 25 janvier 2020. Kon Sang Cheikh Diagne, ñu ngi lay nuyu, di la màggal te di la ziar bu wér.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen màggal, di leen ziar bu wér a wér, di leen ndokkeel ci daje bi ngeen daje ak ñun ci bis bi nga xam ne waa kër Cheikh Moussa Touré moom Ndiamé Daaru moo ko sos. Ñu ngi leen di dalal jàmm, bismillah.
Waaw, kon Sang Seet Diagne, ginnaaw bi nga nuyoo askan bi ba noppi, dañuy dellu rek di la laaj, ndax gis nañu bëri na ay ndaje yoo xam ne waa kër Sang Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru dañ koy faral di amal fii nga xam ne moo ci diiwaanu Dakar. Ñu ràññee ci nag sa taxawaay bu wér a wér, yow Sang Seet Diagne, di wax ne rek yow ban mbégte ngay am ginnaaw bi nga xamee ne kuréelu Cheikh Moussa Cissé, ñu gën leen a xam ci yàlla yàlla yi, di amal seen ndaje fii. Yow boo ñëwee teewee ndaje mi, ana lan ngay yëg, Sang Seet Diagne?
Alhamdulilah, laaj nga ma lu ma sawar a laaj, ma bëgg ci lool, ndax saa yu ma teewee ci bis bu mel nii daf may fàttalil ak di ma encouragé ci wéral suma pas-pas ci ne li ñu ma wan loolu rek kay dëgg, te moo Yàlla mi nga xam ne moo amal jaam ñi te amee leen. Bis bu mel nii nag su teewee, Yàlla dogal ma daje fi ak ku mel ni yéen, seen jotaay ma jotaayu ak yéen, dama ciy bég lool. Ndax lu tax mooy su ngeen ma laajee loo xam ne man mooy lu may dund, mooy suma dund ak képp koo xam ne njabootu Cheikh Moussa nga, kon soo ma ci laajee dara dama am mbégte lool ci tontu ci loolu. Mbégte mu rëy daal moo ma fi indi te bàyyi ma fi, incha Allah.
Waa kon sëñ bi Seet Diagne, ginnaaw bi ñu gëstoo nag suñu ay gëstu, jot nañ ñoo xamal ne yow Sang Seet Diagne jot nga fekkee jamono ak ki nga xam ne moo waral bis bii, muy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru, di njiitu yàlla yàlla yi, di wax ne ci ëttam nga nekkoon, di wax ne kon ñi nga xam ne ay ndaw lañ ñëw wuy si woote Cheikh Moussa Cissé bi. Ana yow Sang Seet Diagne, lan ngay soññaat ndaw yi nga xam ne fekkee wuñu melokaanu Cheikh Moussa Cissé, waaye nag nangu nañu baat bi nga xam ne moom la waa kër Cheikh Moussa Cissé woote? Lan ngay soññaat ndaw yooyu tey, Sang Seet Diagne?
Alhamdulilah, danaa defaat beneen nuyoo bu bees ngir dugg ci ki nga xam ne mooy kilifa googu ak dundinam ak nim la nan la ñu doon dundaloo. Waaye loolu damay nuyu xalifatu général Mouride Cheikh Mountakha Al Basir, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi wér te wér lool. Di nuyu itam sunu xalifa Cheikh Alaaji Keba Cissé, di ko ñaanal mu yàgg fi wér. Di nuyu itam borom bis bi nga xam ne moo waral teewaay bi te ñëpp teewee fi di fi bég. Sëriñ bi, ki nga xam ne moom nga may laaj dundinam, nga xam ne jotaayu naa ci ronam, ñu may boot, ma nekk tout tànk ba ma xëy di doxal sama bopp, ba xëy tey ma nekk mag. Kooku dundu lislaam rek la doon dund, waaye nag dundinu njàngaleem Serigne Touba, ndax Serigne Touba moo ko yar depuis mu nekk tout tànk ba mu xëy di mu kalaf, mu gërëm ko lool ci liggéey bu mu ko liggéeyal, defar ko ba jox ko ndigalal muy defar jaam. Lii moo ma boole ak Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru. Su fekkee nag danga ma laaj ci ndigal boo xam ne dama ciy soññi ndaw yi nga xam ne ñoo topp Cheikh Moussa Cissé, dama lay delloo ci waxu Serigne Touba mi nga xam ne moo ko yar. Ndax Serigne Touba mi nga xam ne moo ko yar dafa waxoon ndaw yi ne leen na ngeen gaaw, yaa ayyuha sibyaan laa tastaxiloo anil hudaa wa bil hulum fastaxiloo bil hifsi wa tilaawa wajtani boo majaatu saxaawa wa laasimo man laa sola xaabida li rabbiha ilal hudaa xaida. Kon yaram Cheikh Moussa mooy yarinu Serigne Touba, noonu la ñu doon dundalee. Mooy yan yéen ndaw ñi na ngeen itteewoo xam-xam ak mokkal ko, loolu mooy itteewoo xam-xam ak jëfandikoo ko. Su ngeen ca noppee, na ngeen topp ñi nga xam ne duñ deñ mukk di jaam Yàlla. Kon da ngeen nekk koo xam ne da ngeen teew ci kanam Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu moom ma indi te loolu laay béggee saa su nekk. Ndaw yi jamono, dama leen di wax ne nit ci diine lislaam, diine ñaari tànk dong la indi. Moom la Yàlla yónni Moustapha, wala si arsala rasulahu bil huda wa diinil xaq li yusro ala diini kulli. Yonent bi dañ ko andi yónni ko ci diinaay dëgg ak diinaay njub. Kon képp ku am dëgg, lii sa résultat buy wane ne yow mii ci dëgg nga nekk mooy nga dox ci yoonu njub, parce que njub gi mooy résultat wu li nga fas sa pas-pas. Feeg li ngay jëf jubut, sa pas-pas wéragut.
Nit ki pas-pasam ci diine bu wéree rek mu jëf lu baax te wax lu baax, waaw.
Waaw, kon sang bi Seet Diagne, kon li nga wax kon njub gi mooy résultat wu kon Cheikh Moussa Cissé li mu am, ndax dëgg la nekkatu fi ci melokaan, waaye gis nañu ndaw ñi xamuñu ko ci jëmm ak melo, waaye nangu nañu laa ilaha illallah bi nga xam ne moom la Cheikh Moussa Cissé woote woon. Waaw, ba tey rek ñu xuusandi tuuti, gis ne bés bii tey ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Maslahul Huda ñoom ñoo ko fi amal, de ay taalibe Cheikh Moussa Touré. Di la wax ne rek yow sang bi Seet Diagne, ana ban maanaam ite nga amoon sa diggante ak ki nga xam ne mooy sang Cheikh Moussa Touré, ñu tënk.
Ah, laaj nga lu neex a laaj, laaj nga lu ma sawar a laaj, ndax man bi ma demee jaayante ak Cheikh Moussa te Yàlla rek tax di ko topp, mu may tuddaloo Yàlla guddeeg bëccëg. Bis dafa jot comme bis bii tey, bisu samedi, may dox tànki ndaw ba dem daaru. Bi ma yeggee ci dëkk bi, su ma cofeel ak su ma nammeel ci moom ëpp doole itte ba ma doon dox, ma daal di bàyyi itte ba ma doon dox dem seeti ko. Bi may dem sax ñu ngi ma naan soo demee seeti Cheikh Moussa doo ñëw, doo bokk ci lii, parce que boo fa duggee dootoo génn. Ma ne damay dem rek nuyu ko, siyaare ko, ndax dama ko namm, après su ma génnee ñëw seet si leen. Ma dem fa 7 heures ci ngoon ba 1h15 ci guddi, mënumaa jóg ci wetam. Keroog fekk naa fa Cheikh Moussa Touré ak dongom bu ñuy wax Malick Lo ak dongom bu ñuy wax Alaaji Cissé, ñu naan ko Alaaji Bukki. Ñii laa fa fekk ñu toog fa. Bi ñu toogee ba une heure moins tuuti, ñoom ñu daal di gongeeku dem tëddi. Man mu mel ni dañ ma daaj ci ëtt bi. Ma toog ba yàgg, Cheikh Moussa Touré jóg bàyyi ma fa. Ma continuer toog ba yàgg, mu ne ma: "Maam Seet, lala lemal basan bi te nga dem duyal ma satala gi ndox ca ndaal ba." Ma jël basan bi lem ko ba pare, jël satala bi dem ci ndaal bi duy ko ba pare indi teg ko. Mu ne ma: "Tàllalaatal ba basan bi." Ma tàllalaat ko. Mu ne ma: "Demal nga wool ma Cheikh Moussa Touré." Ma waaxu dem wooyi Cheikh Moussa Touré. Bi may àggat këram, dajeeg moom muy ñëwaat ci kër gi. Bi mu ñëwee ci kër gi, mu ne ko Cheikh Moussa Touré, mu ne ko ah, mu ne ko: "Maam Seet mii de jar naa dee si secret Yàlla." Moom Ndiamé Daaru, maam Seet mii jot naa dee secret Yàlla. Loolu yi moo ma booleeg Cheikh Moussa Touré ba nga xam ne yëngum bëgguma ci tardé benn. Te it nag dama rafetlu lool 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 doxalinam, ndax dafa sell lool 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 lool. Fu ma tase ci njabootam du ma ko laajte, damay toog xool ni muy doxalee. Su safaanoog ni Cheikh Moussa Touré di doxalee, ma xam ne kii du njabootam, ndax ñi mu yar ñëpp ku nekk xam na leen ci sell ak sellal. Loolu laa amoon lu ma wax ci ñoom.
Waaw, kon mbokk yi ñuy seetaan ñoo ko déggandoo. Ginnaaw waxtu bi daf ñoo xaw a tënk, kon sang bi bëggoon nañoo wéyale waxtaan, waaye comme que am na ñeneen ñoo xam ne dañoo war a teew, ñu am ay laaj yoo xam ne dañ leen di laaj. Sa kàddu gu mujj rek, ñu daal di wéyale waxtaan ci ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi fi teew.
Alhamdulilah, suma kàddu guddi mooy sant mbooloo mi, sant mbooleem dongo bu fi teew tey jullit. Waxuma sax mu nekk Cheikh Moussa Touré taalibe Ndiamé Daaru, waaye na nga del nekk jullit. Di la dénk nag ne la lépp lu waaye di yëngu ak kër goo mën a nekk di ko fa yëngu, fexeel ba bokk ci woy jub ya. Te it sa jëf na ko xam-xam lal, ndax diine moom du dem mukk bàyyi xam-xam ginnaaw. Kon nag buñ jiitalee xam-xam, nañ jël jikko yu rafet dolli ko ci xam-xam, àndee ko dundee ko xam-xam. Loolu mooy dëgg. Su ko defee nag, bég naa ci yéen bu baax, bég ci jotaay bi ma jotaa ak yéen, di ñaan Yàlla fekkeeloo ñu déwén ay déwén ay déwén, te kenn ku nekk aajo boo fi mën a indi, Yàlla mun na koo faj, Yàlla na ko faj ci barke Serigne Touba, barke Cheikh Moussa Cissé, darajaay Cheikh Moussa Touré mi nga xam ne moo waral bis bi. Ak kalima boobu di jóg di moo di laa ilaha illallah, nga xam ne mboolem kalima yi moo ci gën a kowe. Wax na wa jaala la si na kalimatu la si na kafaroo sufla wa kalimatu laa hiyal ulya. Moo tax baat bi kaw rek la jëm, nañ ànd ak moom jëm ca kaw. Bismillah, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.